Ministère bi ñu dénk wérgu yaramu askan wi, jaare ko ci Service national bu éducation ak information pour la santé, ñoo leen di may seen communiqué du jour bu jëm ci wàllu Covid 19.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyi ko ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alxames 19 ci weeru ut mi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 2561 test yi ñu def, 175 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 15 cas contact, mooy ñu jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, maanaam ku jóge bitim réew. Waaye am nañ ci 160 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire. Ñooñu mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër, am nañ ci 95 ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département de Ndakaaru ak gox yi. Ci yeneen région de Dakar, région, ci yeneen région réew mi ak yeneen gox yi, ñoom ñu ngi séddoo 65 cas communautaire. Ba tey di leen xamal ci bilan bi tey ci bés bi, 427 ñi nga xam ne ñu leen toppoon wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bis Yàlla àndee. 55 malade ñoo nekk ci réanimation. Juróomi malade ñoo génn àdduna bésu démb alarba 18 ci weeru ut mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 70,000, 70,001 yu teg 441 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 50,005 yu toftal 744 wér nañ ci. 1641 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 10,004 yu toftal 55 ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci loxo docteur yi ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi des ci biir hôpital. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak malade ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit, depuis campagne vaccination bi mu commencé tàmbalee ba léegi ci Sénégal, ñu ngi ñu jot a ñàkk ñu ngi toll ci 1,109,000 yu toftal 176 ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkku. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax na ngeen topp digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen ko fàttali. Na ngeen aar seen bopp, aaraale seen askan, di bàyyi xel ci mbir mi, di sol seeni masque nu mu waree, di raxas seeni loxo saa su nekk, di soriyantew ci yenn ndaje yi, dem di ñàkku ji ci bërëb yi. Te ñi war a ñàkku tamit, ñu leen di xamal ne bu ñàkkoo ba pare, nañu denc seen carte, bañ a fàtte rendez-vous ngir mun a tollanti. Te ñi war a ñàkku tamit, képp ki nga xam ne am na 18 at war na ñàkku. Jigéen ñu wérul yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nampal tamit ci la ñu bokk. Te képp ki nga xam ne aussi da nga ànd ak feebaru dëkkaale, war nga dem ñàkku ji. Te boo ñàkkoo ba pare tamit, na nga wéy di topp digle yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal tamit nit ñi tam xarit jàmm, di leen wax déwénati ba beneen, incha Allah.
Bu leen fàtte aimer ak it partager ci seeni réseaux sociaux.